04 14. Aïcha Khadija, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, jàmm ci yow. Wante fàtte ma ko benn yoon, moom Mame Diarra depuis Mamel. Aïcha Mame Mbeng depuis Guédiawaye, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax, jàmm ci yéen. Aïcha, 88 la 628 04 14.
Muniru Daama.
Waaw.
Kon ni ngay doxee. Ana Muniru Marom Kamara démb nii la.
Aïcha, mbokk mi, allo. Waaleykum salaam, ku baax, na nga def? Yàlla na sant yàgg. Fan nga may woowe? Dégguma. Ah, Tiwaawoon. Naka waa Tiwaawoon ba yaa ngi ci jàmm? Da nga bëggoon leerlu. Ñaata at nga am? Aïcha, 50 ans, mbokki Tiwaawoon, ñu ngi leen di jaajëfal sa ci gën a.
Allo.
Allo.
Waaw, na nga def waay?
Sant Yàlla bu baax.
Fooy woote?
Ma woote Tiwaawan.
Tiwaawoon, ñoo ngi nuyu waa Tiwaawoon yëpp ah.
Waaw.
Waaw, ñaata at?
50 ans.
Ah?
50 ans.
50 ans Tiwaawoon.
Waaw.
Waaw, mu ne garder ligne bi ah.
Waaw.
Waaw.
Sama crédit ma.
Waaw.
Lébu noy mali marem noy Isa noy yàquloo ko. Lébu noy mali marem noy Isa noy yàquloo ko.
Allo. Waaw, Tiwaawoon, maanaam dama gis, ana soxna si?
Fii nii.
Waaw, moo ngi fi, mais da ngeen di laalante souvent, werante am na ci de ah. Waaw, mu ne def lu baax jigu la, kilifa nga nag ah. Waaw, mu ne il faut nga saraxe benn téere Laxdari ah.
Laxdari.
Waaw, benn téere Laxdari. Mu ne li ngay def nañ la koy ni, li ngay wax ci kër gi nañ la koy defal ah. Waaw, su ko defee dina baax, dégg nga.
Nga def ci ngay wax ci kër gi.
Waaw, maanaam li nga bëgg ci kër gi nañ la koy defal daal.
Ah, waaw.
Waaw, li ngay wax, maanaam da ngay bëgg kër gi normal jaar yoon ah.
Waaw.
Waaw, nañ la koy defal ah.
Waaw.
Waaw, ñaata soxna? Man gis naa fi maanaam ñetti soxna ba ñaar de ah.
Benn de fi nekkagul.
Ah, yooyu ñëwagul, mu ne taxaw na fi nag ah. Waaw, di nga ko mos a am. Ana doom bu jigéen bi?
Mu ngi fi de.
Waaw, mu ne def la takk, maanaam ki ci gën a ndaw, ana mu?
Mu ngi fi de, waaw.
Waaw, sa xarit la, parce que dama gis mu taxaw sa kanam, boo koy neexal ah.
Léegi léegi mu ngi taxawoon léegi di ma ñaan juróom sax kay.
Waaw, mu ne boo koy neexal sa affaire day baax ci kattanu Yàlla ah.
Incha Allah, waaw.
Waaw, mu ne dangaa nekk kilifa te maanaam kilifa nga daal. Waaw, da ngay jënd benn xaal, nga ñaan sa soxla, suul ko ci biir kër gi ah.
Waaw.
Waaw, xaal bi nag doo ko waxaale, dégg nga.
Doo ko waxaale.
Waaw, pour coow lu sew li mën a jeex foofu ah. Waaw, su ko defee dina baax, nga saraxe benn téere Laxdari yi ah.
Téere ba ku ma koy sax?
Waaw, danga koy jox kuy jàng alxuraan ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am. Mu ne am na ay temps sa yaram yi xaw a jagadi ah. Waaw, mais yaa ngi sant Yàlla ah.
Alhamdulilah.
Waaw, xanaa ni muy xaw a diis tuuti jàpp côté tànk yi ah. Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal, di nuyu waa Tiwaawoon yëpp ah. Waaw.
Aïcha, ñu ngi leen di jaajëfal, leen kontaane bu baax a baax, te naan ko yow itam yal na Yàlla faj say aajo. Aïcha, na keneen def ni moom. 88 la 628 04 14. Aïcha, mbokki Touba, yéen itam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, wante fàtte ma benn yoon waa Mbour, Somone, Simal ba Géréw, nee naa ko Gandigal. Aïcha, Sali Kulang, Sali Tapé, fàtte ma benn yoon waa Joal Fadiouth, ñu ngi leen di jaajëfal yéen itam bu baax a baax ci déglu bi. Aïcha, Ngor Yoff, Wakaam, kontaane naa leen bu baax waaye waaw.
Barke bi ay borom ñaanal ñoo sëñ Bara.
Jarama jarama baayu soxna benn baax jarama Maam Fallu.
Ñaanal ñoo, ñaanal ñoo, barke bi ay borom ñaanal ñoo sëñ Bara.
Fallu dem na ba Makkatal Mukarrama Xaadim.
Aïcha, naar ya naan ko la.
Ko la bayka.
Waaw.
Ba mu demee ba Makkatal Mukarrama.
Naar ya naan ko la bayka Maam Fallu.
Mooy borom mu am mu am.
Aïcha, 88 la 628 04 14, allo.
Allo.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waa.
Da nga bëggoon leerlu?
Waa.
Ñaataan nga am, maman? Ñaataan nga am?
37 at.
Foo may woowee?
Tëngéej.
Aïcha, mbokki Rufisque, yéen itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax sax ci gërëm.
Allo.
Waa, allo.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi rek.
Fooy woote?
Tëngéej laay woote.
Tëngéej, ñaata at?
37 at.
37 at, mu ne garde ligne bi ah.
Waa.
Waaw.
Fallu yaayu bare la kege Mbàkke bala fitna looñu Mbàkke Sëriñ Baara Mbàkke mi ci jal bi.
Allo.
Waaw, allo.
Waaw, 35 at, kan nga doon waxal téléphone, ku jigéen?
37 la wax.
Waaw, ma ne kan nga doon waxal téléphone, ku jigéen? Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, bu ma nee dugaat dugaat, ah waaw.
Tey rek bi teel naa seere di.
Baayu Sëriñ Baara jarama Sëriñ Fallu.
Aïcha, mbokk moom itam ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax, te naan ko yàlla na Yàlla faj say aajo. Aïcha, mbokki Liberté 6, yéen itam maa ngi leen di kontaane bu baax a baax. Jàmm ci yéen. HLM 1 2 ba 3, maa ngi leen di kontaane yéen itam bu baax a baax. Fàtte ma benn yoon waa ñaari tali, nee naa ko waxtu wi tembe. Aïcha, fu waay toog rek du ñu bàyyi xel, rawatina Bande FM bi 96.6, Safir FM Dakar. Jàpp leen ni ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Nee naa ko wante mi nga xamante ne nii yaa ngi dugg ci serveur bi, Aïcha, bu xënte bi dafa métti foofee, gën nañ la kaa yombalal, da ngay daal di waaw.
Soxna Awa, yow la ñu dénk Sëñ Fallu Buso.
Aïcha, numéro bi la may waaj a joxe moom ngay jël: 77 328 89 23, 77 328 89 23. Nee naa ko numéro boobu ngay envoyé Orange Money 11 000 francs. Buñ ko jotee rek nag ni la daal di woo, nga wax kàngam bi nga xamante ne nii moom nga bëgg mu seetal la, mu daal di la seetal ba mu daal di wasaar. Aïcha, mbokki Mbàkke, ñu ngi leen di kontaane yéen itam bu baax waaye. Waaw.
Waaw, yow la ñu dénk Maam Fallu, Sëriñ Fallu mooy sama
Balak maam ay sak Sadio.
Tabax juma samp raay.
Falloy waaja.
Sëriñ Bara Mbakke ba.
Falloy waaja.
Sëriñ Fallu Mbakke di sa baay.
Falloy waaja.
Sa yaa Fatu moom la doyloo.
Falloy waaja.
Jale ca France moom la yaakaar.
Falloy waaja.
Ibrahima Ndour moom la doyloo.
Aïcha, saltige lay wax mbokki auditeurs yi.
Waaw, su ko defee itam ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, su ko defee itam di ñaanal ñëpp jàmm, am na ci solo. Waaw, di ñaanal ñi fi jóge, ñi nekk ci hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp yi, am na ci solo daal. Waaw.
Kuy murit dangay takk der.
Waaw.
Tey mu yoo Mbàkke baay. Jaara ma maam Jaara Buso. Sa doom jee yor kiraama. Rusu kitaabu laay nañ waxtaane, waaw waaw. Yàlla laay ma.
Yaa Faatu Mbàkke, yaa bëgg Alaaji Fallu Mbàkke, waaye tamit jële borom gët jafe, kooku moo doyloo Alaaji Fallu.
Soxna Awa.
Ndeysaan.
Yow la ñu dégg Maam Fallu Buso. Alaaji Fallu mooy sa maame, waaw Balla Mara Xaadim Dada.
Jigéen man mani jigéen, soxna si mooy ki gën, lépp lu góor ci man, jigéen dugal na ca yëf.
Aïcha, 88 la 628 04 14, mbokk mi, allo.
Oui, allo, oui.
Ku baax, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yàlla na sant yàgg. Lu waawloon woote bi?
Waaw, man de maa ngi wax leerlu.
Ñaataat nga am, papa?
22, Thiès.
22 ans, Thiès. Aïcha, mbokk yi Thiès kay, yéen itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Saltige ne allo.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Fooy woote?
Thiès.
Ah?
Thiès, Thiès.
Thiès, ñaata at?
22 ans.
22 ans, Thiès. Ñoo ngi nuyu waa Thiès, ah.
Waaw, ñu ngi leen.
Waaw, mu ne garder ligne bi, ah.
Waaw.
Waaw.
Ay sama xol bi bu dee feex, jigéen la, lépp lu fi baax jigéen la, su ma yéegee ba ca ax jigéen la.
Allo.
Allo, oui.
Ana soxna si, ñëwagul?
Déedéet.
Waaw, mu ne am na loo dencoon, dina yokk, mais danga ciy génnee saraxe ñetti paquet suukar, ah. Allo.
Waaw.
Waaw, ma ne li nga denc saraxe ci ñetti paquetu suukar, ah.
Waaw, baax na.
Waaw, nga jox ko jigéen bu mag, dégg nga? Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah. Ma mais jigéen bi nga nekkaloon mu def espace, lu ko waral?
Ah, am ay jafe-jafe ndaw rek.
Waaw, jafe-jafe yi, mais ba tey juboogu leen yéen ñaar, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne sa xol bi nag neexut yi, dangay dem ba ci biir nga bugg a décourager, ah.
Waaw, loolu am na.
Mais defoo ci ñaan?
Déedéet.
Waaw, mu ne il faut que nga def ci ñaan, dégg nga?
Waaw.
Waaw, nga saraxee 3 kilo dugub, 4 kilo mboq, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne kër gi nga nekk nag souvent mu am coow, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe li nga xam ne mooy gerte kembu, cat dafa bari ci yow, ah.
Waaw.
Waaw, kilo lay doon, nga jox ko jigéen bu mag, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne wàllum liggéey bi dina yokku, dégg nga? Waaw, mais jigéen boo nekkal ñaareel du ngeen yàgg, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne sa àndandoo bi moom mooy def noonu, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne da ngay saraxe 7 kilo basi bu xonq, ah. Waaw, nga bàyyi ko sa néeg ba mu am 4 fan, ah.
Waaw.
Waaw, nga saraxe ko, dégg nga?
Waaw.
Waaw, jigéen nga koy jox, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, ah. Waaw, liggéey bi nag ni mu doon doxe doxetu ko, lu ko waral?
Jàng la kay.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe li nga xam ne mooy li ma la wax ye, dégg nga?
Dëgg la.
Waaw, ngay sangu lu bari, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga?
Dëgg la.
Waaw, mais boo ñaan lu woon ci kii di nga ko am soxna de, ah. Waaw, boo ci ñaan lu, ah.
Waaw.
Waaw, dina doon sa soxna, dégg nga?
Dëgg la.
Voilà, def ci ñaan, ah.
Dëgg la.
Voilà, su ko defee day baax, ah.
Incha Allah.
Voilà, amul leneen looy laaj?
Waaw, am na leneen lu may laaj kay.
Waaw, wàllum tukki it feeñ na fi, ah.
Waaw, loolu
waaw daan laaj. Waaw, boo ko lijjantee, incha Allah day sotti, ah.
Incha Allah.
Waaw, da ngay saraxe maanaam juróom-ñaari piccu ramatu, ah.
Waaw.
Waaw, nga ñaan sa soxla, bàyyi leen ñu naaw, ah.
Waaw.
Waaw, boo fi ñëwee ñu am liñ la jox, dégg nga?
Waaw.
Voilà, dégg nga, xam nga fi.
Xam naa, waaw.
Waaw, boo ñëwee laajte saltige Ousmane Faye, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee dinañ gise, dégg nga?
Amul problème.
Voilà.
Jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal Sista Fa, waaw.
Aïcha, maa ngi koy jaajëfal di ko kontaane bu baax a baax te naan ko yow itam yal na Yàlla faj say aajo. Aïcha, naka leen def ni moom 88 la 628 04 14. Mbokk mi, allo. Sëñ bi wala soxna si, yal na Yàlla faj say aajo. Aïcha. Aïcha. Mbokk mi, allo. Aïcha, moom itam ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaane bu baax a baax. Aïcha, na keneen def noonu, 88 la 628 04 14. Aïcha, saltige Ousmane Faye daal di la seetal ba mu daal di wasa. Mbokk mi, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna si, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ma ne mbaa yaa ngi ci jàmm?
Allo, waaw, Parcelles Assainies laay woote.
Ma ne ndax yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Yàlla na sant yàgg. Foo may woowee?
Parcelles Assainies.
Am ñaataat?
43 ans.
Garde ligne bi, ma jox la saltige.
D'accord.
Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Na nga def waay?
Sant Yàlla.
Fooy woote?
Parcelles.
Parcelles, ñaata at?
43 ans.
43 ans, mu ne garde ligne bi, ah.
Waaw.
Bayu Abdou Karim Mbacké Rijal, Fallu Mbacké Rijal, Bayu Abdou Fatah Mbacké Rijal, Bayu Abdou Fatah.
Allo.
Allo, waaw.
43 ans, ana ku góor ki nga amal tuuti werante?
Mu ngi fi.
Waaw, mu ne lan moo waral werante bi?
Sama borom kër la, werante kii mooy rek.
Waaw, yu sew la, mais il faut que nga def ci ñaan parce que dese na laa jox bopp, ah.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, ni ngay bëgge ak ni muy defee du bokk, ah.
Yenn, waaw.
Waaw, ku bëgg it di nga fiir, ah.
Waaw, dëgg la.
Kan moo taxawee côté aaw yow?
Waaw.
Waaw, mu ne il faut que nga Ah.
Rek amagum de. Ma ne man rek la amagum de.
Waaw, yow rek la amaguma.
Waaw.
Waaw, il faut que nga saraxe 2 kilo dugub, 1 kilo ceeb, 1 kilo mboq, ah.
Waaw.
Waaw, fu ne nga dugal fa kilo suukar, takk ko ba mu dëgër, ah.
Ma jox ko kan?
Waaw, nga jox ko góor goo xam ne bopp bi dafa weex, ah.
Benn nit laa koy jox.
Waaw, kenn nit, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, dégg nga. Doom bu jigéen bi anamu?
Mu ngi fi.
Waaw, mu ne kilifa la, del naxtaan ak moom, ah.
Ah, waaw.
Waaw, su ko defee day baax. Souvent mu xaw la sonal, lu ko waral?
Xaw a dëgër bopp nag.
Waaw, su ko defee amul lamu xaalis.
Waaw, am na ko.
Waaw, na saraxel xoroma.
Waaw.
Waaw, kilo nga jox ko kuy togg, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga togg Yàlla, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mais am na un jour benn guddi ak sa borom kër ngeen xaw a coow, ah.
Waaw.
Lu ko waraloon?
Waaw, affaire fiir rek.
Waaw, affaire fiiraange la.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut que nga saraxe sasi ndox lu tolloog say ata.
Waaw, ma ne ak loxo bi tam, parce que loxo bi dafa xaw a dëgër.
Waaw, loxo bi nag maanaam danga koy woñaar ba sonn mais sottiwu la.
Waaw.
Waaw, mu ne xam nga fi.
Waaw.
Waaw, Safir FM.
Waaw, xam naa.
Waaw, mu ne boo fi ñëwee incha Allah. Waaw, balaa 7 jours ah.
Waaw.
Waaw, loo ko laaj mu jox la ko, dégg nga.
Waaw.
Booy ñëw nga indaale guro bu weex, dégg nga.
Waaw.
Su ko defee incha Allah day baax ah.
Waaw.
Waaw, jàmm ngay am ah.
Bi nag ku jigéen ki.
Ah.
Ku jigéen ki may wax.
Waaw.
Ma mus a wax ne nit ku bon la daal, pour nga xoolal ma ko. Dañ ma mus a wax nit ku bon la, pour nga xoolal ma ko.
Waaw, gardel ligne bi ah.
Waaw, kat ko 14 la am.
Waaw, gardel ligne bi ah.
Waaw.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, moom nag dafa am kilifa boo xam ne daf ko topp ah.
Waaw, mooy rab.
Waaw, ci rab bi ànd kilifa la ah.
Waaw.
Waaw, fu mu toog day nekk ci yow, maanaam bi nga ko ëmbee ah.
Waaw.
Waaw, ci la ko topp. Waaw, moo tax kilifa la.
Waaw.
Il faut que nga koy neexal, am na no bu defee benn feebar rek nga koy neexal ah.
Waaw.
Waaw, il faut que nga dal ci kawam, dégg nga.
Ah.
Waaw, boo gisee da ngay wër ah.
Waaw.
Waaw, boo ko neexalee nag mu continuer yuggu yuggam bi ah.
Waaw.
Mais bu xawee feebar rek napp ko, dégg nga.
Waaw.
Waaw, parce que nitu boppam la.
Waaw.
Voilà, boo fi mënee ñëw nga ñëw fi ah.
Waaw.
Am liñ ko jox, dégg nga.
Waaw.
Waaw, mais boo koy nabb nabal rek def lay tiital ah.
Ah, waaw.
Voilà, mais il faut que nga napp ko, tiital ko tuuti ah.
Waaw.
Waaw, dégg nga.
Waaw.
Waaw, dégg nga. Waaw, dégg nga fii ñëw ah.
Waaw.
Voilà.
Il faut ñu def si ñaan de.
Waaw, am liñ ko takkal, dégg nga.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Waaw, dégg nga.
Waaw.
Waaw, jërëjëf.
Wàllum kii bi aussi, liggéey bi.
Waaw, wàllu liggéey bi.
Dama waa toogaay bi dafa yàgg torop fu ma.
Waaw, garder ligne bi ah.
Sonn, waaw.
Fu ne di la wax waxi nobel, léeg-léeg ñu piis la, dawal dawal a daw.
Allo. Waaw, il faut que nga saraxe benn guro bu weex ah.
Benn góor bu weex, waaw.
Waaw, boo ñëwee am liñ la jox ah.
Waaw.
Waaw, mais guro bi guro bu fere lay doon ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax ah.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Waaw, dégg nga.
Waaw kay.
Waaw, jërëjëf ah.
Waaw kay, jërëjëf.
Waaw, Sista Fa, Sista Fa ah. Sista Fa looy ree?
Aïcha yaa booy, maa ngi lay jaajëfal di la kontaane bu baax a baax, te naan la yow itam yàlla na Yàlla faj say aajo. Aïcha, naka neen def ni moom 88 la 628 04 14. Aïcha, saltige Ousmane Faye daal di la seetal ba mu daal di wasaar. Nee naa ko yow mi nga xamante ni Aïcha yaa ngi dégg baat bi, bëgg a jàkkaarloog moom face to face, nee naa ko demal suñu page Facebook Safir FM TV live nga jàkkaarloog moom sëñ Ousmane Faye moomee saltige, ak suñu page YouTube NMD TV. Mbokk melo, na nga def, na nga def ku baax. Allo. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Je sais bel et bien que yaa ngi may dégg. Ñaata nga am? 12 ans. 12 ans, foo may woowee? Dégguma. Yal na Yàlla faj say aajo, bu ñu fàttee ci ñaan rek. Nee naa ko yéen itam da ngeen cee bokk. Yal na Yàlla faj seeni aajo yéen itam. Ay ca 88 la 628 04 14. Ay ca saltige Ousmane Faye daal di la seetal ba mu daal di wasa. Mbokk mi, allo. Fii la bët dem bu ma la tegaatee coupé la. Ay ca saltige jël ko.
Allo.
Allo.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
24 ans.
Ah?
Thiès, 24 ans.
Fan?
Thiès.
Thiès.
Waaw.
Ñaata at?
24 ans.
24 ans, mu ne garder ligne bi ah.
Waaw.
Waaw.
Galas defal ne sa loxo lay lay la la ku sopp Cheikh Fallu danga naan ne sa loxo bay men bay men.
Allo.
Allo.
Waaw, Thiès 24 ans, xarit côté góor moom nga gën a bari ah.
Ah.
Ma ne pour nga deflanteeg góor moom nga gën a am doole daal.
Ah waaw.
Waaw, xarit yu jigéen ah.
Dëgg la.
Waaw, su ko defee itam li ngay sekkaranteel góor ci la ëpp ah.
Dëgg la.
Waaw, sa bopp bi dafa ubbu, ana ku góor gi?
Gisaguma ko de, gisatuma ko.
Ah?
Gisatuma ko.
Waaw, gisagoo ko, dañuy cokkaas rek demaat, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne ins bi il faut nga saraxe juróom-ñaari guroy xonq, ah.
Juróom-ñaari guroy xonq.
Waaw, su ko defee nga jox ko góor gu mag, dégg nga?
Waaw.
Waaw, jàmm rek ngay am, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne souvent da ngay jékki sa xol bi ne, sa xol bi du neex, ah.
Dëgg la.
Waaw, ana xale yi?
Xale góor yu ndaw yi.
Waaw.
Ñoo ngi fi.
Waaw, amal loo leen jox, ah.
Ah, waaw.
Waaw, su ko defee dina baax parce que dañoo taxaw sa wet, ah.
Ah, waaw.
Waaw, te maanaam booy neexal xale rek sa rawaan day kontaan, ah.
Ah, waaw, waaw.
Waaw, ci côté bu ne, dégg nga?
Dëgg la, waaw.
Waaw, mu ne il faut nga moytu doxu timis, da ngay, maanaam da ngay gént doo jàpp lépp, ah.
Ah, waaw.
Waaw, lu ko waral?
Xaw ma sax.
Waaw, xaalis bi nga dencoon li ci des bariwul.
Déedéet.
Waaw, mu ne génnee ci paquetu mbiskit juróom-ñaar, ah.
Juróom-ñaar, waaw.
Waaw, juróom-ñaari paquetu mbiskit nga jënd suukar bekk lu tolloog say at, ah.
Ah, waaw.
Waaw, nga jaxase ko jox xale yi, ah.
Ah, suukar bi li tolloog sama at.
Waaw, lu tolloog say at, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko Ah?
Biscuit bi ñaata la? Biscuit bi ñaata?
Waaw, juróom-ñaari paquet lay doon, ah.
Waaw, waaw, ma jaxase ko.
Waaw, nga jaxase ko di ko joxe, dégg nga?
Waaw, waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah jàmm ngay am, ah.
Waaw, waaw.
Ana galaaj bi nga waroon a takk?
Galaaj joxaguñ ma ko de.
Waaw, mu ne il faut nga jële ko pour sa àndandoo bi, dégg nga?
Ah, waaw.
Waaw, su ko defee day baax. Souvent moom moo lay merloo te kenn du la def dara, ah.
Dëgg la.
Waaw, mu ne boo ko takkee incha Allah day baax, ah.
Ah, waaw,
waaw. Ci kattanu Yàlla, dégg nga?
Waaw, mën naa laa laaj.
Ana jigéen bi nga doon weranteel, werante bu sew bi?
Ah, sama mag la.
Waaw, diggante boobu am na sarax ñetti mbuusu xorom, ah.
Waaw, ñetti mbuusu xorom.
Waaw, nga jox ko jigéen buy togg, dégg nga?
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, dafa am leneen looy laaj?
Waaw.
Waaw, acca.
Waaw, daa am ku ma doon mu wan ma ginnaaw.
Waaw, mu won la ginnaaw mooy li ma la wax, garder ligne bi, ah.
Waaw.
Waaw.
Jéggal ma ko lépp lu ma la mës a tuub naa, réccu naa lépp lu ma la mës a jéggal ma ko.
Allo.
Allo.
Waaw, mais jéem nga woote, mais pour nga jot moo yombut, ah.
Ah.
Maanaam pour nga jot ko téléphone yombut wala sa xol du ci neex, ah.
Waaw, waaw, dëgg la.
Waaw, ba tey ñëwaatu la.
Dëgg la.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe sarax yi ma la wax, dégg nga?
Ah, ma sarax yooyu.
Waaw, nga saraxe yooyu, dégg nga?
Waaw, waaw.
Waaw, nga def ci ñaan, léegi nga gisaat ko, ah.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, nga ñaan lu pour sa àndandoo bi, faru rab bi, ah.
Ah, moo koy dàq daal.
Waaw, boo fi mënoon a ñëw yi ñu jox la ko, ah.
Waaw, waaw, waaw.
Wala mënoo fee ñëw?
Waaw, dinaa fa ñëw kay, mën naa faa ñëw.
Waaw, Sacré-Cœur 3.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, côté boulangerie zone, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, boo fa ñëwee laajte rajo bi, ah.
Ah, waaw, dëgg la.
Waaw, dinañ la fi woon, dégg nga?
Kon faru rab bi moo koy dàq.
Waaw, ñoom moo koy dàq, dégg nga?
Ah, waaw, waaw.
Waaw, boo ñëwee laajte saltige Ousmane Faye, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, su ko defee dinañ gisee, ah.
Waaw, dinaa ko def.
Voilà, dégg nga?
Waaw.
Waaw, jërëjëf, ah.
Jërëjëf, waaw.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, ah. Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal itam, ah. Waaw.
Aïcha, mbokk moom itam maa ngi koy jaajëfal di ko kontaane bu baax a baax, te naan itam yàlla na Yàlla faj say aajo. Aïcha, 88 la 628 04 14. Aïcha, saltige Ousmane Faye seetal la ba mo sànni kalo.
Allo, allo.
Allo.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote? Allo.
Allo.
Waaw, ma ne fooy woote?
Louga.
Ah?
Louga.
Louga, ñaata at?
18 ans.
18 ans, Louga.
Waaw.
Waaw, mu ne garder ligne bi, ah.
Waaw.
Waaw. Allo.
Allo.
Waaw, Louga dama fee gis benn ngoro boo xam ne dafa am jaxasoo, ah.
Ah.
Ma ne danga dafa amoon ngoro mais dafa am jaxasoo.
Waaw.
Lu ko waral? Allo.
Allo.
Waaw, ma ne lan moo waral jaxasoo boobu yaag waa ji?
Dama kaa xawula wóolu tuuti rek.
Danga ko xawuloon a wóolu, ah? Allo.
Waaw, allo.
Waaw, ma ne boo ko wóolu woon day baax nag, ku baax la, ah.
Waaw.
Mais yow bëggoo ku la yab ci benn côté, ah. Allo.
Maa ngi lay dégg.
Waaw, ma ne bëggoo ku la yab ci benn côté, ne doo toog benn place, fu ne ngay dem, ah.
Waaw, boo demee fii, boo nekkee Louga, bu la neexoon tey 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 nga dem fale, ah. Waaw, mu ne kilifa nga, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne li nga yoroon ci xaalis anamu?
Mi ngi fi.
Waaw, moo ngi fi. Mu ne il faut nga génnee ci sarax, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, mais ay xale yu góor nga koy jox, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne itam maanaam ngay sarax mag bu góor baax na ci say mbir, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne ana sa yaay?
Fi.
Ah?
Mi ngi fi.
Waaw, moo ngi fi, ah.
Waaw.
Mais li ngeen, mais nekku leen benn place, ah.
Waaw.
Waaw, souvent maanaam da ngay dem lu yàgg nga ñëwaat, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, dégg nga?
Saltige mbër nga nag.
Mais mos nga nekk Dakar de?
Dëgg neexul, saltige mbër la.
Waaw.
Déet.
Ma ne mos nga nekk Dakar wala nga romb fi jàll dem ay côté Kaolack?
Waaw.
Waaw, mu ne fu ne ngay dem, kilifa nga. Mu ne itam ku la merloo da koy gis, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne ku la xam il faut mu fonk la, ah. Allo? Allo?
Allo.
Waaw, ma ne kilifa nga, dégg nga?
Waaw.
Waaw, il faut ngay saraxe lu weex, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, incha Allah, ah. Allo?
Allo.
Waaw, ma ne su ko defee incha Allah day baax, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne boo fi ñëwoon ñu jox la sangat pour yaram yi mën a neex, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, xam nga fi? Waaw.
Déedéet.
Waaw, sa Dakar Sacré-Cœur 3.
Waaw.
Waaw, boo laajtee taximan, boo laajtee dina la fi woon, ah.
Waaw.
Waaw, boo ñëwee ñu jox la sangat, dégg nga? Waaw, ñu defar sa digganteeg waa ji, parce que kooku noonu ku baax la, wóolu woo ko, mais ku baax la nag, ah.
Ñaar la nag dama.
Ah?
Ñaar la, ñaar la.
Waaw, ñaar la, mais ki fi nekk gum ak ki dem bokku la.
Waaw.
Waaw, mu ne ki fi nekk it maanaam dafa am saraxam, dégg nga?
Waaw.
Waaw, il faut nga saraxe 4 kilo dugub, 3 kilo mboq, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah. Allo?
Maa ngi lay dégg.
Waaw, ma ne su ko defee jàmm ngay am, dégg nga? Allo?
Allo.
Waaw, ma ne su ko defee incha Allah jàmm ngay am, ah.
Waaw.
Voilà, dégg nga?
Waaw, merci.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, ah. Allo?
Allo.
Ma ne boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, dégg nga? Allo?
Allo.
Waaw, ma ne boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee dinañ gisee, ah.
Waaw.
Voilà, dégg nga?
Passe ma ko bu mu coupé. Allo?
Waaw.
Soxna si, allo?
Allo, wuyul. Allo, allo?
Allo.
Waaw, wuyul, wuyul.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ñeme nga sëñ Ousmane?
Ah.
Ma ne ñeme nga sëñ Ousmane?
Waaw.
Ñeme nga ko bu baax?
Waaw.
Ah waaw, kon loo ci góobe gar ko. Man kontaan naa ci yow, yàlla na sa jàmm yàgg. Aïcha, nee naa ko ñoom itam ndeysaan.
Waaw, waaw.
Allo, na nga def maman? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Da nga bëggoon leerlu. Ñaata at nga am? Foo may woowee?
Allo?
Allo, oui.
Waaw, na nga def waay?
Oui.
Fooy wootee?
Thiaroye.
Ah?
Thiaroye.
Caaroy, ñaata at?
28 ans.
28 ans, mu ne garde ligne bi, ah. Waaw. Allo?
Allo, oui.
Caaroy, 28 ans, mu ne yàgg ku góor ki da ngeen a juyaloo ay kàddu, ah.
Waaw.
Waaw, lu ko waraloon yàggul?
Ah, yàgg na, yàggul de.
Waaw, yow def lu baax jigul, ah.
Waaw.
Waaw, danga ko doon yërëm it ba xam fu mu toll, ah.
Waaw.
Waaw, mu dem ba bugg cee boole leneen, yow nga bañ, ah.
Waaw.
Moo tax mu buggoon laa napp, yow nga jiitu ko ci, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne diggante boobu nag am na sarax, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe kilo soble, ah. Allo?
Waaw.
Waaw, kilo soble moom ngay saraxe, dégg nga? Waaw, nga def ko ci leket jox ko jigéen buy togg, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah day baax, ah.
Waaw.
Waaw, sa bopp bi nag ubbu na.
Waaw.
Waaw, war nga jot xaalis mais jotagoo lépp, ah. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal Sista Fa, waaw.
Aïcha, mbokk moom itam ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax, te naan ko yow itam yal na Yàlla faj say aajo. Ay ca na keneen def ni moom. 88 la 628 04 14. Mbokki auditeurs yi, nee naa ko Mama Fanta mu ngi ci yor antenne bi, Mama Dior Ngom moom itam mu ngi ci yor antenne bi. Tàllu sa bu la neex, yow itam dem nga, yal na Yàlla faj say aajo. Aïcha, na keneen ñëwaat ndeysaan. Aïcha, 96.6, allo.
Allo, waaw.
Na nga def? Tey lang gi dafa ala daw ma de. Foo may wooye?
Maa ngi woowee rek Louga.
Ah, Louga.
Waaw.
Ñaata at nga am?
20 ans.
20 ans nga am.
Waaw.
Naka waa Louga, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ma jox la saltige.
Waaw.
Aïcha, mbokki Louga, ñu ngi leen di jaajëfal yéen itam bu baax nekk allo.
Allo.
Waaw.
Waaw, na nga def waay?
Waaw, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm baax.
Waaw, fooy woote?
Louga.
Louga, ñaata at?
20 ans.
20 ans Louga, rajo bi leer na foofu?
Waaw, leer na kay.
Waaw, 20 ans, mu ne gardel ligne bi ah.
Waaw.
Waaw.
Jóob di ko mujjam kinga burnu be jaay saa kenn be jaay jaalo.
Allo. Waaw, 20 ans Louga, mu ne gis naa ñaari ngor yu xam am jaxasoo ah. Lu ko waral?
Moo ma jaaxal ni.
Waaw, yow nag bañkat nga, maanaam da nga doon xool itam ba ñaar yëpp am jaxasoo ah. Waaw, defoo ci ñaana.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe benn paquetu suukar ah.
Waaw.
Waaw, ak 4 kilo dugub nga dugal ko si biir, ñaan sa soxla, takk ko ba mu dëgër ah.
Dëgg la.
Waaw, nga joxe ko, su ko defee day baax ah.
Dëgg la.
Waaw, mu ne tey keleer bi moom amul num la toppewul ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mayu la jàmm dara, lu ko waral?
Moo ma jaaxal nii kay.
Waaw, su ko defee itam sa mbir buggul caaxaan, il faut ngay moytu. Jéem na la won affaire xaalis, won na la lu le nag ah.
Waaw, dëgg la.
Mais yow dangaa xaw a dëgër, dem day dem ba ci biir na la dangaa dëgër bopp.
Waaw.
Waaw, nga ne ko xaalis tiitaluma.
Waaw, dëgg.
Waaw, ci côté boobu il faut nga taal benn sondeel ba mu jeex ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah jàmm ngay am, di nga toog ba sant Yàlla ah.
Dëgg la.
Waaw, mais mos na la cokkaas benn yoon, nga dem bay d'accord nga bañ.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mu ne itam am na sarax parce que def la indil wàllum cat, xorom ngay saraxe kilo ah. Waaw, su ko defee jàmm ngay am ah.
Waaw, dëgg la.
Ana xale bu góor bi lay jege, bu ndaw la wala gisagoo ko?
Am na temps yi mu ma doon wax ay kooku de ñoo bokk koñ bi.
Waaw, su ko defee itam il faut nga saraxe gerte kemb, nu mu toll baax na. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, gerte kemb ngay saraxe, nu mu toll baax na, dégg nga? Allo.
Allo, maa ngi lay dégg.
Waaw, su ko defee incha Allah jàmm ngay am ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw, il faut ngay naxante, dégg nga?
Waaw, dëgg la.
Waaw, su ko defee day baax te keleer bi baax na, mais def lay napp nag ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mais bu teeyoon nag maanaam di nga ko nangul pour seyal ko ah. Waaw, dégg nga?
Waaw, mais daa am keneen koo xam ne day jàng, kooku noonu laay bëgganteel.
Waaw, mu ne gardel ligne bi ah.
Kooku maa moom kii bu ànd nañ wala.
Waaw, gardel ligne bi, dégg nga?
Waaw.
Ak làmmiñ ña dëkk yenn saa yi ñu laale, man rek ma xam sa njëg, moo tax sekkuñ bàyyante. Bul mere ba tàng, wax ma looy rëccu suñu jubóowe, mën nga ma gaañ te doo ko yëg.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, kooku nag maanaam bëgg nga ko, mais daf lay xaw a dawloo tuuti ah. Waaw, su ko defee il faut nga saraxe li nga xam ne, allo.
Allo, waaw.
Waaw, dangay saraxe li nga xam ne ñetti guro yu weex ah. Waaw, su ko defee day baax, dégg nga?
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, jàmm ngay am ah.
Dëgg la.
Voilà, mais baax na nag sëy bi bu amee ah. Waaw, dina baax, dégg nga?
Waaw, dëgg la.
Waaw, dégg nga?
Dëgg la.
Waaw, ngay neexal benn xale bu góor bu ndaw bi jàkkaarloog yow ah.
Waaw, bu ndaw bi.
Waaw, dégg nga, parce que def la jox bopp ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw, nga koy jox dara ba mu kontaan ah. Waaw, su ko defee day baax ah.
Waaw, dëgg la.
Voilà.
Waaw, xam nga xoolal ma.
Ah.
Njàng bi ba xam baax na.
Waaw, njàng bi mu ne garder ligne bi ah.
Waaw.
Waaw.
May borom loo wax ma tàngal te pourtant man bëgg naa bàyyi mu sedd. Del wax ndax soo noppee ma def sa baat la bëgg di dégg.
Allo, allo, allo.
Allo, waaw, maa ngi
Waaw, njàng mi baax na, mais ki nga bëgg moom moo nar a yàq jaxase sa xel mi ah.
Mais njàng mi moom baax na, neex nga xel car macha Allah ah. Mais kii nga bëgg mu lay dawloo mooy jaxas, da ngay tiim kay sax doo mën a jàng ah. Waaw, mais dina baax incha Allah ah. Voilà, dégg nga. Waaw, dina baax, dégg nga. Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal si sëf ah. Waaw.
Aïcha, mbokk moom itam ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaane bu baax a baax saltige nekk allo.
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 Na nga def waay? Allo.
Allo, waaw.
Waaw, ma ne na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Pikine.
Pikine, ñaata at? 20 ans Pikine. Mu ne garder ligne bi ah. Waaw ah.
Chéri sama ndaanaan yaa ma tee nelaw. Ndeysaan chauffeur bu ndaw bal.
Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, Pikine 20 ans, ki nga nekkaloon xaw na am tuuti espace ah.
Ah.
Maanaam dafa xaw a am tuuti espace, waaw, werante, xel ñaar ah.
Waaw.
Waaw, lan moo ko waraloon seen diggante?
Dara.
Waaw, mu ne itam foo tourné it dafa lay bugg a, maanaam di dafa lay bugg a topp daal.
Ah.
Waaw, mais yow yaay bañ. Mu ne kilifa bi nekk ci biir kër gi anamu?
Mi ngi fi.
Waaw, mu ne amal loo ko jox ba mu kontaan ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah day baax ah. Waaw, jàmm ngay am, dégg nga. Waaw, mu ne li la rëcc yi itam bari na parce que loo yor du toog sa loxo, lu ko waral?
Man kay moo ma jaaxal.
Waaw, loo yor, li nga ñàkk ren kenn xamul nu mu toll ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee itam dafa am sarax, dégg nga.
Waaw.
Waaw, il faut que nga saraxe li nga xam ne mooy 4 kilo gerte kemb ah.
Waaw.
Waaw, ñetti potu gerte xottu nga takk ko ba mu dëgër ah. Waaw, nga jox ko ku góor, dégg nga. Waaw, su ko defee dina baax. Mais góor gi nga nekkaloon dafa xaw a am kersa, lu ko waral? Maanaam ki nga nekkaloon dafa xaw a am tuuti kersa, lu ko waral?
Waaw, dafa am kersa.
Waaw, maanaam pour ngeen déggante téléphone day xaw a jafe ah.
Waaw.
Waaw, mais il faut que dafa am sarax ah. Waaw, il faut que nga saraxe kilo guro ah. Allo?
Waaw.
Waaw, ma ne kilo guro ngay saraxe, dégg nga. Waaw, nga yóbbu ko ci jàkka ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am ah. Allo?
Waaw, allo, maa
Waaw, ma ne su ko defee jàmm ngay am. Mu ne tukki feeñ na fi, boo ko lijjanti woon day baax ah.
Waaw.
Waaw, incha Allah, dégg nga. Waaw, defal ñaan ci ki nga nekkal, dégg nga, parce que baax na ah. Allo?
Waaw, allo, maa ngi lay.
Waaw, ma ne ki nga nekkal baax na, dégg nga.
Ah.
Waaw, nga jënd ñetti pom jox ko ab tuut tànk, dégg nga. Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga.
Dinaa ko def.
Voilà, dégg nga, boo fi mënee ñëw nga ñëw fi ah. Waaw, su ko defee day baax, dégg nga. Waaw, mais waa ji nag baax na, mais il faut nga naxanteeg moom ah. Waaw, su ko defee day baax, dégg nga. Voilà, allo?
Waaw, allo, incha Allah naa.
Waaw, defal loolu, boo fi mënee ñëw nga ñëw fi ah.
D'accord.
Waaw, jërëjëf ah.
Ok.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal Sista Fa ah, waaw.
Doolay jaam te wutu doolay rasulillah, la ilaha illallah.
Aïcha, mbokk moom itam ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaane bu baax a baax. 88 la 628 04 14. Aïcha.
Allo, allo.
Allo, oui, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Maa ngi woowee Tëngéej.
Ah?
Tëngéej.
Tëngéej, ñaata at?
25 ans.
25 ans Tëngéej. Mu ne garder ligne bi ah.
Waaw.
Waaw. Allo, allo.
Allo, oui.
Waaw, 25 ans Tëngéej, nekkoon nga ak jigéen mu xaw a naqare ah.
Dëgg la.
Waaw, lu ko waral?
Ah, xel ñaar rek.
Xel ñaar, mais ba tey sottiwul. Def nga feem bu ne mais sottiwul ah.
Waaw, dëgg la moom.
Waaw, su ko defee da ngay dem ba ci biir ngeen ne kii est-ce que jarati na topp sax ah.
Waaw, dëgg.
Waaw, am na loo jotoon ne denc pour moom pour nga takk ko ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mais danga ko wóolootul, looloo ma jaaxal ah.
Waaw, loolu la de moom.
Waaw, mais am na sarax yoo war a génne ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw, su ko defee il faut que nga togg ñetti ndabu laax, mais laaxu sànqal lay doon ah.
Maa ko tànkal, waaw.
Waaw, mais loolu pour wàllum liggéey bi la, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Waaw, jàmm rek ngay am, ah.
Incha Allah.
Waaw, mais ku jigéen ki nag am na loo ko defal, da nga dem ba ci biir sa xol neexatu la.
Waaw, loolu la de.
Waaw, parce que loo amoon da ngeen koy seddu, ah.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, mais dangaa dem ba ci biir nga xaw a siisu tuuti, ah.
Waaw, dëgg la moom.
Waaw, mais il faut que nga saraxe juróom-ñaari mbaxana yu ñuul, dégg nga?
Juróom-ñaari mbaxana yu.
Waaw, mbaxana bu ne day ànd ak 500 francs, nga mbaxana bu ne nga dugal ko ci jàkka, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, nga jox ko góoru kilifa, dégg nga, ba muy juróom-ñaari jàkka, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, su ko defee di nga toog ba sant Yàlla, ah.
Incha Allah.
Waaw, jàmm ngay am, ah.
Incha Allah.
Waaw, mu ne am na loo géntoon mais jàppoo ko, lan la woon?
Loo jàpp ko de.
Waaw, da nga dem ba war ko jàpp nga fàtte, am na loo ci jotoon a jàpp, lan la?
Ah, fàtte ko de.
Ah?
Fàtte naa ko de.
Waaw, waaw, xaw na yàgg nag, mais da nga géntoon mel ni dafa am koy àndal, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee il faut nga saraxe gerte kembu, dégg nga?
Gerte kemb ñaar.
Waaw, bu dee kilo sax baax na, nga jox ko jigéen bu mag, ah.
Jox ko jigéen bu mag.
Waaw, loolu sa àndandoo bi moom moo la koy def, ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw, su ko defee dina baax. Benn ginaar bu xonq il faut nga saraxe ko, ah.
Waaw, incha Allah.
Mais boo koy saraxe jouru altine lay doon, ah.
Jour altine, incha Allah.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, jàmm ngay am, ah.
Incha Allah.
Voilà, mais ku jigéen ki nag jéem nga def lu ne, mais defoo ci woon ñaan.
Déedéet, def
ñaan. Waaw, saa woo demee ba war a def ñaan nga découragé, ah.
Waaw, dëgg la de.
Mais keneen nekkaatu fi.
Déedéet.
Waaw, mu ne boo fi ñëwee incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, bu dee bëgg nga ko dinañ la ko xëccal, ah.
Incha Allah, waaw.
Voilà, xam nga fi.
Waaw, xam naa fi, waaw.
Waaw, boo ñëwee laajte saltige Ousmane Faye, ah.
Incha Allah, waaw.
Waaw, su ko defee dinañ gisee, ah.
Incha Allah, waaw.
Voilà.
Waaw, incha Allah.
Waaw, dégg nga.
Waaw, waaw, déedéet.
Ah? Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal, ah.
Tey ta xam nga.
Dugaat, dugaat, ah.
Xel mi moo war a jiitu ci lu mu doon.
Ayca mbokki Saint-Louis, ñu ngi leen di jaajëfal yéen itam bu baax a baax. Na keneen def ni moom, 88 la 628 04 14. Nee naa ko yow mi nga xamante ni maanaam serveur bi mënee woo ko, jëlal 77 328 99 23. Nee naa ko nga daal di envoyé forfait 11 000 francs. Nee naa ko bu ñu ko jotee rek nag ne la daal di woo, nga wax kàngam bi nga xamante ne nii moom nga bëgg mu seetal la, mu seetal la ba mu daal di wasaa. Wante bu leen fa fàtte, mën ngeen jàkkaarloog ak sëñ Ousmane Faye suñu page Facebook Safir FM TV live. Aïcha, 96.6, allo. Na nga def? Allo? Wàññi rajo bi. Wàññi nga rajo bi. Foo may woowee? Dégguma. Tey daal, tey daal, tey daal, wax dëgg fa Yàlla daal, jël ngeen ma daal. Foo may woowee? Borom Louga. Yaa ñëwaat. Allo? Booy wax ak man nii, saltige du ma la ko jox de. Wàññi rajo boobu nekk sa wet. Wàññi nga ko. Yàlla faj say aajo. Aïcha, na keneen def ni moom. Aïcha, na keneen def ni moom. 88 628 04 14. Tey de ko tey de daa mel ni yéen a moome. Na nga def?
Salaamaaleykum.
Ah, yow bu bon bi la. Ça va, maman?
Ça va bien.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ñaata at nga am?
28 ans.
28, foo may woowee?
Grand Yoff.
Aïcha, mbokki Grand Yoff, ñu ngi leen di jaajëfal yéen itam bu baax a baax ci déglu bi. Saltige nekk allo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Fooy woote?
Grand Yoff.
Grand Yoff, ñaata at?
28 ans.
28 ans, mu ne garder ligne bi, ah.
Waaw.
Waaw. Allo.
Allo, oui.
Waaw, Grand Yoff, 28 ans, ana ku góor ki?
Mu ngi fi.
Waaw, moo ngi fi, mais souvent nga koy napp de, lu ko waral?
Mooy napp kay, dëgg la de.
Waaw, ah.
Ay, waaw.
Waaw, 28 ans, mu ne ku góor ki baax na, mais souvent day def benn affaire nga napp ko, ah.
Ma napp ko, waaw, dëgg la de.
Waaw, mu gis boppam, ah. Waaw, mu ne lan moo lay metti, jàpp côté wet wala ndigg bi?
Fan yi sëqët ma ngi ma bëgg a rey, sëqët.
Waaw, maanaam day jàpp wet yi, ah.
Waaw.
Waaw.
Su ko defee il faut que, allo.
Waaw.
Da ngay saraxe kànja ak soble ak jaxatu, ah.
Incha Allah.
Waaw, fu nekk kilo nga ñaan sa soxla def ko ci leket, ah. Waaw, nga saraxe ko, su ko defee day baax, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, dégg nga.
Incha Allah.
Waaw, mu ne itam il faut maanaam loo yor du toog, ah.
Dëgg la.
Waaw, maanaam itam il faut ngay saraxe lem, ah.
Waaw, lem, waaw.
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Incha Allah.
Waaw, yaa ku góor ki nag am na benn fan ngeen laalante ba mu saf, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe popeline bu weex ak bu ñuul, ah.
Incha Allah.
Waaw, fu ne 4 meetar, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee dina baax, ah.
Mais waa ji amul benn problème rek.
Waaw, amut benn problème, dégg nga.
Incha Allah, waaw.
Waaw, mais li nga sol, même boo sol lu weex am na lu ñuul, ah.
Waaw, am na lu ñuul kay.
Waaw, mooy popeline bu weex bi ak bu ñuul bi, dégg nga.
Incha Allah, amul benn problème.
Waaw, parce que dañ la ko tegal nga ñaan sa soxla, ah.
Amul benn problème, waaw.
Nga woo ci turu waa ji ñeenti yoon, ah.
Ma saraxe ko.
Waaw, nga jox ko jigéen bu mag, dégg nga.
Waaw, incha Allah.
Waaw, su ko defee incha Allah jàmm ngay am, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne waa ji nag baax na, dégg nga.
Ah, waaw.
Waaw, mais yaa ngi koy seetlu côté bu ne, ah.
Maa foog ne bëggul kat.
Waaw, ah.
Maa foog ne bëggul, bëggul.
Ah.
Maa foog ne bëggul, day caaxaan rek.
Waaw, bëgg na de, boo góorgóorloo sëy bu neex lay doon de, ah.
Dëgg la, waaw.
Waaw, su ko defee day baax, dégg nga.
Waaw.
Waaw, parce que itam am na li mu la mos a wax nga bañ a.
Waaw.
Waaw, foofu nga jaar ba tey nga napp ko, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga taal benn sondeel ba mu jeex, ah. Allo, waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal, ah, waaw.
Aïcha, ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane bu baax a baax te naan la yow itam yal na Yàlla faj say aajo. 88 la 628 04 14, mbokk mi, allo. Papa, balaa maa mën a wax ak yow, wàññi rajo boobu sa wet, ah. Ma jël.
Nañuy yamale ci baax na ci loolo boo ci yu ne boo ci di wan la yoon àndal dal saa su ne boo andi dal si mbir baax. Dakar dafa yamale.
Oh.
Gambia dañu yamale.
Aïcha, mbokk mi, allo.
Allo, waaw.
Na nga def? Na nga def ku baax?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Yàlla.
Da nga bëggoon leerlu?
Waaw.
Ñaata at nga am?
17 ans.
17 ans, ah?
Waaw.
Foo may woowee?
14.
17 ans nga wax de.
Waaw.
Aïcha, maa ngi koy jaajëfal di ko kontaane bu baax a baax te naan ko yal na Yàlla faj say aajo. Mbokk mi, allo. Ku baax, na nga def? Yàlla na sant yàgg. Da nga bëggoon leerlu? Ñaata at nga am? Foo may woowee? Joor. Ah, Yoff. Aïcha, mbokki Yoff, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, sant leen allo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Fooy woote?
Yoff.
Yoff, ñaata at?
26.
Ah?
26.
26 ans.
26 ans, mu ne garder ligne bi, ah.
Waaw.
Waaw.
Man de leer na ma ni dëkkaale jar naa nuyoo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, Yoff, gisaguma fi ngoro bu neex, lu ko waral?
Ah.
Ma ne ngoro bu weex bi ngoro bu neex gisaguma ko fi, lu ko waral?
Ah, man de am naa soxna ba pare de, jël naa ba pare.
Waaw, maanaam seen diggante nag day xaw a am tuuti ñagas-ñagas, ah.
Ah.
Waaw, il faut nga bañ loolu, dégg nga.
Ah.
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Waaw.
Waaw, parce que cat côté jigéen, teint noir, ah.
Waaw.
Waaw, def day dugg seen diggante, moo tax neexagul, ah.
Waaw.
Waaw, da lay wax li ñëw ak li ñëwagul, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga génnee foofu sarax, dégg nga.
Waaw.
Waaw, 7 kilo dugub nga dugal fa 1 kilo suukar, ah.
Ah.
Waaw, nga ñaan sa soxla jox ko jigéen, dégg nga.
Ah.
Waaw, su ko defee day baax, dégg nga.
Waaw.
Waaw, jàmm ngay am, ah.
Ah.
Waaw, mu ne ana xaalis bi nga dencoon, am koy woo téléphone mu lay dumooyu?
Waaw, ba kii kay am na kay, mu ngi fi kay.
Waaw, parce que dafa da nga denc xaalis, am lu mu la bugg a defal, góoru kilifa bu mag bi, ah. Waaw, mu lay dumooyu, lan moo ko waral?
Frigo laa ko joxoon kay.
Ah.
Frigo kay laa ko joxoon pour mu, xaalis laa ko joxoon pour mu defaral ma, jël ma frigo.
Waaw, ba tey def la du mooy, il faut que nga génnee ci sarax de, ah. Waaw, il faut que nga wut mbiskit ak suukar nga jaxase ko, ah.
Waaw.
Waaw, joxe ko, su ko defee incha Allah day baax, ah. Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, ah. Waaw, jàmm ngay am, il faut que nga sangaat yaram yi pour mu neex, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mu ne boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, xam nga fi.
Waaw, waaw.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, ah. Voilà, allo.
Allo, waaw, man la.
Waaw, ma ne su ko defee day baax, ah.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, jàmm ngay am, dégg nga.
Ok.
Voilà, amul leneen looy laaj?
Ok.
Ah, lan la? Allo.
Allo, waaw.
Ma ne amul leneen looy laajte?
Déedéet, lu kii bi la woon rek.
Ah waaw, defal loolu, ah.
Waaw.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal si kanam, ah, waaw.
Sama xol bi dee ma ni ma yow la.
Waaw.
Nëbbu ma ko, dama laa bëgg. Wo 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 wo, lu ma am yaa ci gën. Ma chérie boy, su ma la nee bëgg naa la, gëmal ni sama xol yaa ci ne.
Aïcha, mbokk moom itam ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaane bu baax a baax te naan ko Yàlla faj say aajo nekk. Allo.
Allo.
Allo, waaw, allo.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Wàññi rajo bi, ah.
Allo, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, ma ne wàññi rajo bi, ah.
Waaw, damay leerlu, waaw.
Waaw, ma ne wàññi rajo bi, rajo bi.
Waaw, wàññi naa ko, waaw.
Waaw, dégg nga.
Waaw, waaw.
Ñaata at nga am?
Am naa 24.
24, mu ne gardel ligne bi, dégg nga.
Am naa 54 laa am, 54.
54.
Ak ñeent.
Waaw, mu ne gardel ligne bi, ah.
Waaw, maa ngi garder ligne bi, waaw.
Voilà, dégg nga.
Waaw, waaw, maa ngi koy garder.
Yaay booy, yaa ngi garder ligne bi, ah? Allo.
Allo.
Ma ne yaa ngi garder ligne bi, garder ko de, dégg nga. Saltige wax ko.
Allo.
Waaw, allo, waaw.
Waaw, wenn wàññi rajo bi wala, ah?
Waaw, waaw.
Waaw, mu ne ana doom bu jigéen bu ndaw bi?
Doom bu jigéen bi mi ngi fi.
Waaw, def la taq de, lu ko waral?
Xanaa dama miin rek.
Ah?
Dama miin rek.
Waaw, def la miin de, même fooy dem sax il faut nga koy neexal parce que kilifa la, dégg nga?
Waaw, waaw, waaw.
Ana borom kër gi?
Mi ngi fi.
Waaw, mu ne sa xarit la, mais souvent da ngeen koy xelal mu gis boppam, lu ko waral?
Ah, loolu de xaw ma ko nag moom.
Waaw, waaw, dafa xaw a tàng tuuti nag, ah.
Wax nga dëgg, waaw, waaw.
Waaw, mais kilifa la nag, lu mu bugg a wax nit de ko koy wax, ah.
Waaw, loolu dëgg la, waaw, waaw.
Waaw, waaw, bu ci paree pare na ci, ah.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, su ko defee itam il faut nga saraxe ñetti doomu xaal, ah.
Waaw, ñetti doomi xaal.
Waaw, su ko defee day baax, dégg nga.
Waaw, day baax, waaw, waaw.
Waaw, jàmm ngay am, nga togg benn ndabu laax ci biir kër gi, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla.
Waaw, bu soobee Yàlla, waaw.
Waaw, waaw, mu ne sa borom kër nag, maanaam sa wërsëg bokk na ci ñi ko ñi li tax muy dem, ah.
Wax nga dëgg, waaw, waaw.
Waaw, bi mu la jëlee ba tey affaire am dafa yokku, ah.
Waaw, loolu dëgg la, waaw.
Waaw, ci kattanu Yàlla, mu ne il faut nga saraxe juróom-ñaari sondeel, ah.
Juróom-ñaari sondeel, waaw.
Waaw, juróom-ñaari guro yu weex, juróom-ñaari guro yu xonq, ah.
Waaw, bu soobee Yàlla, waaw.
Waaw, su ko defee di nga toog ba sant Yàlla, ah.
Juróom-ñaari guro yu xonq.
Waaw, juróom-ñaari guro yu weex, ah.
Ak juróom-ñaari guro yu weex.
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Day baax, waaw, bu soobee Yàlla, waaw.
Voilà, mais sa wërsëg nag moo tax affaire am di baax, ah.
Waaw, xam naa loolu, waaw, waaw.
Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga.
Waaw, waaw, dégg naa, waaw.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe benn boolu ceebu yàpp, ceeb bu xonq lay doon, ah.
Benn boolu ceebu yàpp.
Waaw, ceeb bu xonq lay doon, mais du am lujum, du am dara.
Waaw, day doon ceeb bu xonq rek.
Waaw, xale yi lekk ko, ah.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Waaw, day baax, waaw, waaw.
Waaw, mu ne lan moo mos a lu mos a réer ci kër gi?
Ah?
Lan moo mos a réer ci kër gi?
Kër gi?
Waaw.
Kër gi de gisuma ko.
Ah?
Jàpp ma ko de kon de jàpp ma ko.
Waaw, mu ne am na lu fa mos a réer, mais maanaam xaalis la, mais bariwut, ah.
Ah, kon de bariwul, waaw.
Waaw, su ko defee itam il faut nga saraxe li nga xam ne mooy soow, ah.
Soow, waaw.
Waaw, juróom-ñaari mbuus soow lay doon, dégg nga.
Juróom-ñaari mbuus soow.
Waaw, su ko defee day baax, ah.
Waaw, day baax, waaw.
Waaw, mais li réer moom ci borom kër gi la réere woon, ah.
Ah, ci borom kër gi la réere woon.
Waaw, maanaam dafa am li mu manqué woon, dégg nga.
Ah, kon loolu am na, waaw, waaw.
Mais loolu nag jëmul kaw, ah. Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal, waaw, Moustapha, waaw.
Ndeysaan. Aïcha, ñu ngi lay jaajëfal yaay booy, di la kontaane bu baax a baax, te naan la yow itam yal na Yàlla faj say aajo nekkalo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi rek.
Fooy woote?
Maa ngi woote Yoff.
Yoff, ñaata at?
39.
39 ans, ñoo ngi nuyu waa Yoff. Mu ne garder ligne bi, dégg nga?
Waaw.
Waaw. Allo.
Oui.
Waaw, 39 ans, Yoff, am na jigéen booy topp, anamu?
Moo ngi fi.
Moo ngi fi de, mais danga ko topp, bàyyiwoo ko, ah?
Waaw.
Waaw, maanaam boo sañoon itam, maanaam takk ko.
Déedéet.
Waaw, mais boo sañoon danga koy takk.
Waaw.
Waaw, ni mu taxawee baax na nag, mais am na li nga bëgg ci moom, mais sotteegu na.
Waaw.
Waaw, mais itam maanaam jigéen bu baax la.
Waaw.
Waaw, boo ko takkoon day baax, parce que xéewal kese la. Cokkaas nga ko benn yoon, mu ne la lii bëgguma ko, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne diggante boobu def la taxawal cat, il faut nga saraxe gerte kembo, ah.
Waaw.
Waaw, juróom-ñaari mbuus lay doon ak kilo mboq, kilo dugub, kilo ceeb, fu ne nga dugal fa kilo suukar, ah.
Waaw.
Waaw, nga takk ko ba mu dëgër, nga jox ko jigéen, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne xiiwal kese nga, mais boo sañoon sa liggéey yokku, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne dina yokku incha Allah. Mu ne jigéen yi ñoom ñooy say soppe, ah.
Waaw.
Waaw, da ngay am chance su jigéen, mais pour nga yàgg ak moom moo yombul, ah.
Yombul, waaw.
Waaw, lu ci bari dañ lay wor, ah.
Waaw.
Waaw, mais kii nga topp nag danga ko bugg a profité, ah.
Waaw.
Waaw, parce que ki nga nekkaloon maanaam def la def affaire bu la neexul, ah.
Waaw.
Waaw, moo tax pour nga am yërmande léegi yombatu la.
Waaw.
Waaw, mais il faut que nga yërëm ko kii nga nekkal, dégg nga, baax na de, ah.
Waaw.
Waaw, boo ko takkee day baax, mais dafa am sarax, dégg nga.
Waaw.
Waaw, il faut que nga saraxe benn ginaar wolof bu weex lay doon, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah jàmm ngay am, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, dégg nga.
Waaw.
Mu ne tey dangaa yeewu ngay fuddatu, pour nga jóg uniquement du yomb, lu ko waral?
Daa xaw yaram bee xaw a diis rek.
Waaw, yaram yi xawoon na diis, mais du liggéey, cat la rek, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe benn paquetu suukar nga jox ko jigéen bu mag, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah.
Dem rek def naa ko de.
Waaw, mu ne defee taxaw baax na.
Waaw.
Waaw, parce que dama gis li ngay jot ci xiiwal car macha Allah bari na, mais du toog, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne itam tukki yi taxaw na fi, dégg nga.
Waaw.
Waaw, boo ko lijjanti woon day sotti, dégg nga.
Waaw.
Mais il faut nga yokkaat sangat yi, ah.
Waaw.
Waaw, su ko defee dina baax. Am nga xiiwal, yaa ngi dugg ci biir kilifa yu mag yi, ah.
Trop.
Waaw, moo tax il faut nga yokk ñaan yi, dégg nga.
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah.
Waaw.
Waaw, xam nga fi.
Waaw, xam naa fi, waaw.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, su ko defee dinañ gisee, ah.
Baax na, waaw.
Voilà, dégg nga.
Waaw.
Waaw, waaw.
Waaw, waaw, jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, Sista Fa, waaw, waaw, waaw.
Aïcha, moom itam maa ngi koy jaajëfal. Te naan la yow itam yal na Yàlla faj say aajo. Ay ca na keneen def ni moom. 88 la 628 04 14. Ay ci Ousmane Faye saltige daal di la seetal ba mu daal di wasaaroo. Na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Da nga bëggoon leerlu? Ñaataat nga am? Dégguma. 19 ans. Foo may woowee? Aïcha, mbokki Kébémer, yéen itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, saltige Mikado.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi
Fooy woote?
Kébémer.
Kébémer, ñoo ngi nuyu waa Kébémer. Rajo bi leer na foofu?
Ah.
Ma ne rajo bi leer na foofu?
Leer na, waaw, leer na.
Waaw, mu ne ñaata at?
19 ans.
19 ans, mu ne garder ligne bi, dégg nga?
Waaw, waaw.
Waaw. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, Kébémer, 19 ans. Allo.
Waaw.
Waaw, dama gis ngoro boo xam ne nekkoon na, mais dafa am tuuti espace. Lu ko waral? Ma ne ngoro bi nekkoon mu am espace, lu ko waral?
Ngoro.
Waaw. Amul woon jigéen boo demoon ba am ci moom yaakaar, ah?
Waaw, waaw.
Waaw, mu am jaxasoo, ah?
Waaw.
Waaw, lu ko waraloon?
Loolu.
Ah? Ah?
Xam naa lu mu waral.
Waaw, maanaam ngoro la, danga dem bay wax ak xale bi pour am ci yaakaar, mu am jafe-jafe tuuti, ah?
Waaw.
Waaw, mu ne il faut que nga jógaat ci def ci ñaan, dégg nga, pour sa yaram yi, ah?
Waaw, waaw.
Waaw, pour koo nekkal pour ngeen mën a yàgg, dégg nga?
Waaw, waaw.
Waaw, mu ne tukki taxaw na fi, il faut que nga saraxe benn ginaar bu weex, ah?
Waaw, waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mais ku jigéen ki dama gis itam ngay xalaat ndax dina baax wala du baax, anamu?
Jigéen.
Ah?
Waaw, mi.
Ah?
Jigéen bi may xalaat.
Ma ne jigéen bi ngay xalaat, anamu?
Mi ngi fi, mi ngi fi.
Waaw, moo ngi fi, mais ba takkagoo ko?
Déedéet.
Waaw, takkagoo ko, mais chaque jour yaa ngi wax nan ngeen war a doxale ba affaire bi sotti, ah?
Waaw.
Waaw, loolu mooy espace bi, dégg nga, parce que souvent nga jox ko rendez-vous mu tardé, ah?
Waaw, waaw.
Waaw, te itam sa xol du ci neex, ah?
Waaw.
Waaw, am na un jour nag am loo ko wax mu bañ, am na wala amul?
Am na.
Waaw, su ko defee diggante boobu def la taxawal barrage, dégg nga?
Waaw.
Waaw, il faut nga saraxe kilo xorom nga jox ko jigéen buy togg, ah?
Waaw, waaw.
Waaw, su ko defee incha Allah jàmm ngay am, ah?
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla.
Waaw, waaw.
Waaw, mu ne ana jigéen bu mag bi?
Mag mi ngi.
Waaw, mu ne amal loo ko jox ba mu kontaan, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, ah?
Waaw, waaw.
Mais am na ku góor ki nga doon weranteel, werante bu xaw a saf, kañ la woon?
Fan yii jaar, fan yii rek la, waaw.
Waaw, parce que daf la indil wàllum cat, il faut nga saraxe gerte kemb, ah?
Waaw, waaw.
Waaw, kilo lay doon, su ko defee day baax, mais jigéen nga koy jox, ah?
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, ah?
Waaw, waaw.
Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga?
Waaw.
Waaw, dégg nga, mu ne def lu baax nag jigu la, ah?
Waaw, waaw.
Waaw, mu ne yaa ngi yor xaalis mais du toog, mais am na loo doon dajale bëgg mu fekkante, anamu?
Ma doon dajale bëgg mu fekkante.
Waaw, maanaam da ngay denc xaalis ba lépp war a fekkante, mais du toog, anamu?
Loolu.
Waaw.
Xaalis.
Ah?
Dégg ma, dégg ko.
Ah?
Xaalis kay, xaalis.
Waaw, xaalis bi nga doon denc pour am yaakaar dem na, ma ne pour mu fekkante moo yombul, lu ko waral?
Loolu. Daa am ku ma koy jox kay.
Voilà, mu ne il faut nga saraxe suukar, ah?
Waaw, waaw.
Waaw, benn paquet nga jox ko góor gu mag, ah?
Waaw, waaw.
Waaw, su ko defee day baax, ah?
Waaw, waaw.
Voilà, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mais am na jigéen bu la sonal, su foo tourné def lay am li mu lay laaj, anamu?
Jigéen bi mi ngi fi.
Waaw, amal loo ko jox bu ko gantu, ah?
Waaw.
Waaw, su ko defee day baax, ah? Waaw, parce que moom daf la defal barrage, dégg nga?
Waaw.
Voilà, dégg nga?
Waaw.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, ñoo ngi koy jaajëfal système, ah, waaw.
Aïcha, moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax te naan ko yal na Yàlla faj say aajo. Aïcha, 88 la 628 04 14, oh.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi fi rek.
Waaw, fooy woote?
Sacré-Cœur, Cité Keur Gorgui.
Sacré-Cœur?
Cité Keur Gorgui.
Cité Keur Gorgui, ñoo ngi nuyu Sacré-Cœur, Cité Keur Gorgui, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne ñaata at nga am?
23 ans.
23 ans, mu ne garder ligne bi, dégg nga?
Waaw.
Waaw, waaw. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, Cité Keur Gorgui, mu def secret yaa ko jigéen, sa lan la?
Sama doom bàjjen.
Sa doom bàjjen, mais am na loo bëgg ci moom, lan la?
Waaw, xaw ma de.
Waaw, maanaam dafa def affaire comme bëggante daal, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne loolu bu amee incha Allah day baax, mais souvent da ngeen di xel ñaar, yéen ñaar, ah.
Ah, waaw.
Waaw, su ko defee itam boo ko takkoon nga ut xar bu weex nga yar ko ci kër gi, ah.
Waaw.
Maanaam day doon sa sangat, xiiwal bi day yokku, ah.
Waaw.
Waaw, ci kattanu Yàlla, dégg nga.
Waaw.
Waaw, mu ne fan nga doon bugg a dem, mu nekk sa xel ngay waaj di waajaat?
Xawma ko de.
Waaw, mu ne am na yoon bu ndaw boo waroon a jàpp dugg oto wàcc, fan la woon?
Est-ce que du dëkk ba?
Waaw, dëkk ba la, parce que sa bopp bi da cee ubbu, ah.
Waaw.
Waaw, mu ne il faut nga saraxe juróom-ñaari mbuusu sow, ah.
Waaw.
Waaw, juróom-ñaari guro yu weex, juróom-ñaari guro yu xonq, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne foofu bari na bruit de, ah, allo?
Waaw.
Waaw, doo déplacé wu tuuti, ah?
Waaw, ma déplacé.
Allo?
Baax na, waaw, baax na.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, Sista Fa dina dugaat, ah. Waaw, dina dugg, dina dugaat, ah.
Ay ca, yal na Yàlla faj say aajo. 88 la 628 04 14 nekk allo.
Allo.
Oui, allo.
Waaw, na nga def waay?
Maa ngi nii, sant ci suñu borom.
Waaw, fooy woote?
Man Caaroy laay wootee.
Caaroy, ñaata at?
24 ans.
24 ans, Caaroy, mu ne garder ligne bi, ah.
Waaw, d'accord.
Waaw. Allo.
Oui, allo.
Caaroy, ana jigéen bi nga juyaloo ay kaddu?
Ay kaddu.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mu ne maanaam seqoon ngeen nag ba muy neex, neexoon na de, ah.
Waaw.
Mais ins bi da ngeen di juyaloo ay kaddu, lu ko waral?
Ah, man sax loolu moo ma jaaxal sax.
Waaw, mu ne itam maanaam ànd ngeen, maanaam ànd ngeen daal, ah.
Waaw.
Waaw, cokkaas nga ko ñaari yoon mu nangu, ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mais ins bi da ngeen a juyaloo ay kaddu, lu ko waral?
Ah, loolu mooy problème bi, loolu xaw ma ko quoi.
Waaw, pourtant jigéen bu baax la nag, ah. Waaw, mais dafa xaw a am kersa sa digganteeg yow, ah.
Waaw, dëgg la kay.
Waaw, mu ne xar bu weex bi utagoo ko.
Waaw.
Ah?
Xar bu weex.
Waaw, xar bu weex bi ma ne utagoo ko, ah.
Waaw, d'accord.
Waaw, dafa taxaw sa kanam, mu ne boo ko utee day baax, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Waaw, incha Allah di nga toog ba sant Yàlla.
Waaw, d'accord.
Waaw, mu ne am nga xiiwal, am nga wërsëg, mais cat def lay sonal, ah.
Waaw, loolu.
Waaw, mu ne Waaw, il faut nga saraxe juróom-ñaari potu cox, ah.
dëgg la kay, loolu moo ma sonal quoi. Juróom-ñaar?
Cox, cox, xam nga ko?
Waaw, pot cox, waaw.
Waaw, nga jox ko koo xam ne day yar ay ginaar, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, maanaam ginaar yi ni ñuy cofee noonu cox bi, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, cat yi noonu lay wàññeekoo ci yow, ah.
Waaw.
Waaw, nga saraxe ñeenti mbuusu xorom, ah.
Waaw, ñetti mbuusu
xorom. Ak juróom-ñaari yen yoo xam ne bokkuñu façon, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ah.
Waaw, bismillah.
Waaw, mais jigéen bi nag, li tax jubóowu leen, danga ko bëgg wala?
Ah, dama kaa bëggoon nag.
Waaw, bëgg nga ko de, mais il faut nga def ci ñaan, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Xam nga fi, ah?
Déedéet, xamuma foofu nag.
Ma ne xamoo rajo bi?
Déedéet, déedéet.
Waaw, Sacré-Cœur 3, côté boulangerie jaune.
Ah, d'accord.
Waaw, boo ñëwee boulangerie jaune, boo laajtee rajo bi dinañ la fi woon, ah.
Waaw, d'accord.
Waaw, boo ñëwee laajte saltige Ousmane Faye, dégg nga?
D'accord.
Waaw, su ko defee dinañ gise, dégg nga?
Waaw, léegi comme sama affaire football bi moom kay, dama am problème si sama affaire football bi quoi.
Ah?
Sama métier football bi quoi, dama am foofu problème quoi, loolu xaw ma loolu lan moo ko waral quoi.
Fan la?
Ci football bi, ci football bi, xam nga football moo ma indi.
Da nga am?
Ma ne man joueur laa quoi, joueur, football moo ma indi.
Ah, football bi, ah?
Waaw.
Waaw, mu ne garder ligne bi, ah.
Waaw, d'accord.
Allo.
Oui, allo.
Waaw, mu ne football bi il faut nga yokk ñaan yi, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee jàmm ngay am, ndax amoon nga yaakaar, mais dafa dem ba ci biir muy xaw a am jafe-jafe, ah.
Exactement, waaw.
Waaw, jafe-jafe yooyu nag moo dem ba ci biir neexatul, ah.
Franchement.
Waaw, même da ngay toog ba ci yàgg dugg ci business bi, ah.
Franchement.
Waaw, parce que affaire bi dafa am tolof tolof, mu ne il faut nga sangatu, ah.
Ma sangatu, ah.
Waaw, pour nga def test mën a jàll, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, moo tax ma ne ndax xam nga fi, ah.
Waaw.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, ah.
Waaw, d'accord.
Waaw, su ko defee dinañ gisee, ah.
Waaw, d'accord.
Voilà, dégg nga.
Amul benn problème kon.
Voilà.
Ok.
Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal, Sista Fa. Waaw, waaw, waaw.
Aïcha, maa ngi lay jaajëfal yow itam, di la kontaane bu baax a baax, te naan la yal na Yàlla faj say aajo. 96.6.
Allo.
Oui.
Waaw, na nga def waay?
Ñu ngi fi.
Fooy woote?
Grand Mbao.
Ah?
Grand Mbao.
Grand Mbao, ñaata at?
26 ans.
26 ans, mu ne garder ligne bi, ah.
Waaw.
Mbaaw.
Waaw.
Waaw, mu ne am na loo jotoon a denc ci xaalis, ah?
Waaw.
Waaw, laf cat, Yàlla na mu yokk. Danga ciy génnee saraxe ci 7 kilo ceeb, ah?
Waaw.
Waaw, su ko defee dina baax. Góor gi lay cokkaas, nga dem ba di ko rëcc, mu lay topp, anamu?
Ah?
Benn góor teint clair daf lay topp rek, anamu?
Teint clair?
Waaw.
Xawma guma ko de.
Waaw, moom bu foo rombe daal daf lay xool di la cokkaas, ah?
Ah, waaw.
Waaw, mu ne dina ñëw. Ana ki nga nekkaloon?
Moom ñëwagul ba léegi.
Ñëwagul de, dafa sori.
Ah?
Ma ne dafa sori, ñëwagul.
Déedéet, daf ma wonoon ginnaaw.
Waaw, daf la woon ginnaaw ba tey ñëwaatu la.
Waaw.
Mais nekkul teint noir bu moo?
Waaw, waaw.
Waaw, maanaam baax na de, ah?
Dëgg la, waaw.
Defoo ci ñaan?
Defoon naa si kay.
Mais am na ki la doon cokkaas nga bañ.
Waaw, mën na am kon.
Waaw, maanaam daf lay tooñ, maanaam kaf la ko jële daal, ah?
Waaw.
Waaw, mais boo d'accordoon, boo ko mayoon kanam, da ngeen di bëggante, ah?
Dëgg la, waaw.
Waaw, su ko defee itam il faut nga saraxe lem, ah?
Lem.
Waaw, ni mu toll baax na, mais kale defoo ci ñaan, ah?
Ah?
Kale defoo ci ñaan.
Njëkkee.
Ah, waaw.
Defoon naa si kay.
Waaw, maanaam manoo toog 2 fan ñetti te góor tooñu la, ah?
Waaw, dëgg la.
Waaw, foofu laay waxe, ñi lay cokkaas, ah?
La, waaw.
Waaw, su ko defee il faut nga saraxe benn doomu xaala.
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla, dégg nga?
Waaw.
Mettitu biir souvent daf lay signaler.
Dëgg la.
Mais du chaque jour, il faut nga saraxe yàpp béy, yàpp nag, ah?
Waaw.
Ak yàpp xar, dégg nga, jox ko góor gu mag, ah?
Waaw.
Su ko defee jàmm ngay am, di nga toog ba sant Yàlla, ah?
Waaw.
Tey dangaa yeew, yaram mi xaw a diis tuuti.
Dëgg la.
Lu ko waral?
Xaw ma sax.
Waaw, mu ne jot nga xaalis, mais am war nañ la joxaat, ah?
Waaw, dëgg la.
Waaw, mu ne dinañ la jox, il faut nga saraxe mbiskit, ah? Ak mbiskit ngay saraxe, dégg nga?
Waaw.
Juróom-ñaari paquet lay doon, ah?
Waaw.
Waaw, ñetti mbuusu soow, dégg nga?
Waaw.
Waaw, su ko defee nga jox ko xale yu ndaw, ah?
Waaw.
Waaw, jàmm ngay am, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mu ne di nga toog ba sant Yàlla. Ana sa yaay?
Moo ngi fi.
Waaw, sa xarit la de.
Dëgg la moom.
Amoon na loo ko joxoon, danga ko bugg a dolli.
Waaw.
Waaw, parce que dafa taxaw sa kanam, ah?
Dëgg la kay.
Waaw, tukki feeñ na fi, boo ko lijjanti woon day baax, ah?
Waaw, incha Allah.
Góoru kilifa bi nga xam ne dafa toog ci sa xaalis, anamu?
Ah?
Góoru kilifa.
Góoru kilifa.
Waaw, maanaam boo ko gisee, incha Allah, daf lay jox xaalis, anamu?
Waaw, mu ngi fi.
Waaw, kilifa la, dégg nga, il faut ngay saraxe, diggante boobu dafa am sarax, ah?
Waaw.
Il faut nga saraxe gerte caaf lu tolloog say at, dégg nga?
Waaw.
Mu ne di nga toog ba sant Yàlla, ah?
Waaw.
Waaw, mu ne sa naqar daf lay won ginnaaw, dégg nga?
Waaw.
Boo fi mënee ñëw nga ñëw fi, xam nga fi.
Foofu, waaw.
Waaw, boo ñëwee laaj ci saltige Ousmane Faye, ah?
Waaw.
Waaw, su ko defee dinañ gisee, ah?
Waaw.
Voilà.
Léegi ci ku góor ki laa bëggoon nga xoolal.
Waaw, ku góor ki mu ne gardel ligne bi, ah? Allo, allo.
Allo, waaw.
Waaw, mu ne ku góor ki nag boo buggee mu ñëw danga ciy def ñaan. Boo fi ñëwee, ah, balaa 15 jours dina ñëwaat, dégg nga?
Waaw.
Waaw, incha Allah, dégg nga. Voilà. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, dégg nga?
Waaw, dégg naa.
Waaw, baax na, dégg nga. Waaw, ñoo ngi koy jaajëfal si Stéphane, waaw.
Aïcha, moom itam ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaane bu baax a baax, te naan ko yow itam yal na Yàlla faj say aajo. Aïcha, 88 la, 628 04 14. Aïcha, ma daal di la jox clé, ñu daal dem service commercial.
Allo. Waaw, na nga def waay?
Waaw, maa ngi rek.
Fooy woote?
Maa ngi woote Waalo.
Fan?
Waalo, Waalo.
Waalo, rajo bi leer na foofu?
Waaw, leer na fii de, Waalo Kër Masamba Niang ba après Bambey.
Waaw, Waalo, ñoo ngi nuyu waa Waalo, ah.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Waaw, ñaata at?
Ah, 55 la de.
Waaw, 55 ans, mu ne garder ligne bi, ah.
Waaw, waaw, waaw.
Allo.
Waaw, allo.
Waaw, Waalo, ana soxna si?
Soxna si mi ngi fi, mi ngi Dakar la nekk moom.
Dakar la nekk, mais ñaari soxna gis naa ko fi, di nga ko mos a am de, ah.
Ah.
Waaw, gis naa ñaari soxna de, ah.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, su ko defee itam ma mos na nekk sa xel nag, ah.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, su ko defee itam maanaam ana galaaj yi, ñaan yi?
Galaaj yi.
Waaw, yi nga doon am.
Ah, am na yu ma takk de.
Waaw, mu ne yooyu baax na, mais dee koy dolli, waroo toog 2 semaine te sangatu, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, parce que kilifa nga te itam ñi nga jiite dañoo bari, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, foofu noonu ku jóg day ñëw ci yow, ah.
Waaw, waaw.
Waaw, su ko defee itam mu ne sa gént du caaxaan, ah. Waaw, soxna si nag jot ngeen a amoon ngeen 11 jours ngeen werante, lu ko waraloon?
Ah waaw, loolu xam naa xale.
Ah waaw, ñoo ngi koy jaajëfal di nuyu waa Waalo yëpp, ah. Waaw, Sista Fa, waaw.
Vous écoutez Safir FM Dakar 86.6, la radio restaurant pas tout à fait comme les autres.
Pause jot na.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays, dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Vous écoutez Safir FM